Sëñ Basiru nee na mi ngi lay siyaare bu baax te di la sant bu baax tamit te di la gërëm ci sa taxawaay ci yoon wi, sag bëgg Sëriñ Touba ak sag doyloo Sëriñ Touba ak ñor gi la yoon wi ñor. Nee na kon Yàlla na nga yàgg a taxawe lii. Nee na Sëñ Muntaxa Mbàkke li muy faral di wax, daf Sëñ Muntaxa danaan taxawaay munta ñàkk, waaye nag moo jafe. Kon nee na mi ngi tàmbali nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bi mu àggale naal yi nga xamante ne nii sumb na ko ci barkeb Sëriñ Touba, ndax nee na xew-xew bii bi mu amee bett na ko lool, ndax Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad ba fa Sëriñ Basiiru demee ànd ak Sëriñ Xaadim, da leen a yebalaat ci Sëriñ Muntaxa ne leen moom mooy kilifa ak yoon wi. Bañ demee Sëriñ Muntaxa wax leen li ñu war a def, delloowaat ko lépp nag na ma ko defee woon rek ci mbirum Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saaliw, ndax Sëriñ Muntaxa booba ba ko Sëriñ Cheikh jotee téléphone, ndax Sëñ Muntaxa nee na Sëñ Cheikh amoon na ngantal ñëw, ba mu ko jotee téléphone dane ko, Sëñ Muntaxa dane ko: man de mbirum Sëñ Moustapha dafa maa bett lool, xam naa la ma dalan ci sama diggante ak Sëñ Abdul Hakim, yow moomu tamit moo la dal sa diggante ak moom, ndax Sëñ Abdul Hakim dama jàppan ne moo may mujj ginnaaw, far suñ borom dig akub dogalam. Yow tamit xam naa ne loolu moo la dal ci Sëñ Moustapha. Kon loolu nee na mi ngi nuyu bu baax Sëriñ Basiiru mi nga xamante ni tey moo fi jëmmi Sëriñ Saaliw, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax moom nee na ku ko gis rek sa xel dem ci Sëriñ Saaliw, bàyyiwul ci moom dara. Nii ko Sëriñ Amsatu waxee tamit, Sëriñ Basiiru dafa toppan ay kilifaam lool, ni Sëriñ Saaliw meloon ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi, noonu nii rek la toppe woon Sëriñ Seex, noonu la toppe woon tamit Sëriñ Moustapha. Musta bëgg, musta am ak bëgg wala mu am ak bañ, ndax nee na moom mii fekke na seeni jataay ba tàyyi. Nee na wa ma huwa salabul ixtiyaar ji moom li husni sannihi bila inkaari rek. Nee na moom mii loolu gisoon na ko ci moom. Nee na kon ñi ngi koy ñaanal yan bii nga xam ne waajuram moo ko liggéeyal, ndax nii ko Sëriñ Amsatu waxe, Sëriñ Saaliw dafa liggéeyal doomi Sëriñ Tuubaa yépp ba laq seen ngërëm, ba noppi nag mujjee mbirum Sëriñ Tuubaa. Nee na léegi rek la koy nettali ci biir. Sëñ Fallilu Mbàkke waxat na ko ko, neewoon na ko yaay mujje mbirum sëriñ bi. Nee na kon loolee nag mooy li feeñ ci moom. Nee na nag mi ngi nuyu Sëriñ Jiili ak Sëriñ Murtala, Sëriñ Abdul Xaadir. Nee na ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko sant bu baax te di ko gërëm, di siyaare Cheikh Mouhamadul Murtada, moom it mi ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, ndax ñoom ñaar ñëpp wenn melokaan rek lañu mel. Ñoom njabootuk Sëñ Saaliw gépp sax noonu rek lañu mel. Am nañ tawféex yi kenn koo xamante ne nii dina ci def luñ lay xeebe amut. Képp ku leen gis tamit fa nga leen war a fekk rek nga leen di fekk, ca la ñu war a nekk képp tamit ca la ñuy nekk. Kon nag nee na lu baax ku ci nekk ñépp nga ci nekkal.
Kon nag yoon wa nga xamante ni seen waajur sëñ Saliou Mbacké ca la nekkoon, koo ci gis rek day mel ni sëriñ bi nga gis. Nee na at mii nag metti na lool, ndax ñun ci ñàkk ci yoon wi dafa bari. Nee na démb ci bi muy waxtaan wax na ko, rawatina nag ci biir kër gii di kër sëñ Saliou Mbacké, ndax nee na mi ngi tàmbalee ki soxna Waalo Mbacké, nga xam ne kenn ku ne xaman na taxawaayam. Jigéen la, waaye nag taxawaayu góor la yoroon, yoroon tamit cërub góor. Mu jógee fi diir bu gàtt rek, sëñ Moustapha moom sëriñ Saliou bàyyi ko fi. Mi ngi koy fàttali sëñ Amsatu léegi. Nee na sëñ Moustapha keroog bi muy tàggoo ak moom ca mbaar ma ca buntu kër soxna Waalo Mbakke, nee na booba moom ak sëñ Moustapha sëñ Abdul Xaadir ñoo fa nekk. Muy tooñ sëñ Moustapha ne ko dama lay téye ba julli gi weesu. Ba mu noppee ne ko kon naa la ñaanal nga dem. Daan ne ko nag kon yow sëñ Basiiru yow mën nga fee toog ba tàkkusaan, bu tàkkusaanee nga yeewi gan ñi. Nee na keroog sëriñ Xamsatu mi moom Cheikh Abdoul Ahad moom moo ñëw yeewi gan ñi nii nga xamante ne nii noonu la ko defee tey. At taarixu yóbbu nafsoo. Nee na mi ngi siyaara tamit njabootuk sëriñ Cheikh moom sëriñ Saaliw. Te tey jii ki nekk ci bopp di ab xalifaam di sëriñ Xaadim, mi ngi koy ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb sëriñ Touba. Ndax way juróom day na sëñ Saaliwu meloon rek ba mu fi bàyyi ko dafa mel ni àdduna dafa tukki, ndax yi daje woon ci sëriñ Saaliwu bari na bari goo xam ne kenn mënta na xalaat ne liggéey bi dina agsi fii tey. Waaye sëriñ Cheikh téye ko ci ngor ak fulla ak fit ak bëgg sëñ Touba te boolewu ci dara, te boolewu ci dara. Nee na ndax sëriñ Cheikh li mu jëf daanaka jërtu dellusiwaat, ndax waxan na ko démb, waaye àdduna sépp xam nañ ko. Jëfal na lislaam loo xam ne fa muy fekk sëriñ Touba wóor na ko moom ne sëñ Cheikh xolam sedd na. Wa wajadu ma xamiloo xaadiran wala yaslimu rabbuka ahadan. Nee na wóor na ko ne bokk na ko ñu ñooña, amul ci moom sikk sëk sàkk. Li ko gën a yéem ci moom sëñ nag sëñ Cheikh Saliou, li ko gën a yéem ci moom, wóor na ko ne sëñ Cheikh moom am na yaqiin ci mbiram, ndax moom mii nee na takk na lu mat 4 at. Booba sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou mi ngi fi, waaye xam na ne sëñ Cheikh ba mu génnee xelam ci àdduna lum gàtt gàtt bu matul 5 atit 4 at yi moom wóor na ko ne mat na ko. Ndax xam ne na moom mii li mu koy jege jege lenn luy nuru waxtaan lu jëm ci waxtaan wu àdduna lu muy wax ak yow daanaka rek da ngay yaakaar ne day tàggoo ak yow. Daanaka mujj gi sax moom mii mënatu faa dem. Mën na ne at mi yépp benn yoon la ko ci gis, mooy keroog ba ko fa Cheikh Mahamadul Muntaxa yónnee ca koor ga. Ba mu fa demee yàlla def na sax jotuñoo wéet, ndax xam na ñeewante gopp bi. Bi mu ko wanee liggéeyu jumaa ji ba noppi mu yéemu ci lool, ñaanal sëñ Muntaxa. Daat ne ma xanaa bi nga déggee ne ren jii dem naa Poroxaan de jaaxle nga.
Ma ne ko Mbàkke, jaaxle naa ci lool, waaye nag bég naa ci lool, ndax dafa dalal sama xel. Nee na booba njabootu Sëriñ Cheikh gépp ñi ngi toog. Booba sax keroog wéetul ak moom. Nee na sëñ Bas mii ne ko moo ne day lu kéemaane daf cee am. Ndax moom mii bi mu demee Poroxaan bay dëpp, bi muy tolloo kër sëñ Cheikh Mbacke ca Poroxaan, ñim nekkal ci biir oto moom mii, mi ngi naan leen li tax àddina man de bëggatuma ki dara. Booy xool da ngay xool kër sëriñ Cheikh gi nii mu mel, nga xam ne dëkk bépp génn kër dàq ko fi, te lu jege 3 at jëm 4 at a ngi nii yoo xam ne ñëw fi, te mën naa am mën na fee yéex a ñëwaat. Nee na ba mu daaneelee xam nga lan la ko ci sëriñ Cheikh tegal, dane ko mbaa xam nga ne lépp rek foofu lay mujj. Daat ne ko nañ la yóbbu ci biir. Nee na yaakaar na ne sëñ aboom sëñ Cheikh Saliou mii moom la wax ne ko yóbbu ko ci biir ba mu dog, ndax booba dafa wooroon. Nee na bi mu dogee mu ne sëñ abo bu ma sañoon kat sëñ bi dimbali ma, ndax damaa dese ay yitte te tegu xeer wi dafa jege. Ginnaaw bi Cheikh Mahamadul Fadal moom sëriñ Cheikh Saliou ñëw ne ko sëriñ bi kat nee na loolu sëriñ Saliou daana ko def lu bari. Dafa mel ni daf sëñ Cheikh dara néeg a tàggoo ak moom. Mu ne ko sëñ Madou Fadal ne ko sëñ bi ko nee na comme kër gi sa kër la, kon am nga ndigalal boo noppee rek mën ngaa yeeweeku. Waaye bu ñu waree nag na nga indi bagage yi, fekk na njëkkoon na ko ko wax. Nee na damaa egsi rek mu ne ma mbaa indaale nga say bagage. Mu nee na mu ne ma kon nag bu ñu waree na nga ñëw indaale say bagage yi, bu ko defee nga am fi 3 fan. Nee na yoon woowee mooy seen gise bu mujj. Nee na kon xam na ne sëñ Cheikh moom mbiram bettu ko. Nee na loolu moom wóor na ko. Nee na Cheikh Mouhamadul Mountakha nag li mu seere ci moom, ndax nee na lu kéemaane da cee am, ndax nee na àjjuma ji weesu dafa jóge ci jumaa ji, sëñ Mountakha woo ko. Nee na mu ne fa 2 heures ba 4 heures. Li yàllay def keroog sëñ Muntaxa tudd na sëriñ Cheikh ci ak pastéefam. Nee na dafaa génne rek, ndeka booba sax xew-xew bi am na te moom yëgu ko. Mu dem këram fekk am fu mu demaatoon. Bi ñu sëlmalee timis mu ñëw, fi mu egsee ci mbaar mi nit ñi tàmbali di ko nuyu, ndekete booba ñu ngi koy woo téléphone mënuñ koo jot. Nee na abo mii moo ne ko Cheikh Mamadou Muntaxa moo la soxla. Nee na booba ñi ngi noddugee. Nee na sëñ Muntaxa bi mu ko jotee ci téléphone am sëñ bi nuyu ko, waaye nee na kàddu sëñ bi daa diis ba moom sax mu xaw a tiit laata muy wax ak moom, ndax nee na booba mook sëñ bi ñu ngi tàggoo te sëñ baa ngi sawar lool. Sëñ bi wax ko ne ko, nee na sëñ Muntaxa ne ko xanaa déggoo dara? Nee na sëñ Bas nee na ma ne ko déedéet dégguma dara de. Nee na mu ne ko ah yàlla de moo dikk akub dogalam. Daan ne ko muy mbirum sëriñ Seex moom sëriñ Saaliw. Ne ko léegi la fi sëriñ Basiiru jógee ak sëñ Xaadim, wax ne suñu boroom jëfandikoo ni ci moom coobareem. Daan ne ko man nag yërëm naa la ci lool ndax xam naa sa diggante ak moom. Nee na booba léegi tey jii dong la ko sëñ Muntaxa door a woowaat téléphone jot ko bi mu nekkee ci baas bi, ngir xam diis gi nga xamante ne nii diis na ko ci moom. Waaye nee na li ci am solo, Sëriñ Touba moom noppi na ci lépp, te Sëriñ Saaliw liggéeyal na Sëriñ Touba loo xam ne ba àddina di tukki Mbiram day gën a yokku, day gën a jolli te day gën a barkeel, ndax nee na loolu da koo jëf ci lu wóor. Nee na moo tax kon li mu wax léegi rek, li wàcc ci kër gi xam na ne lu metti la, ndax sëriñ Moustapha moom sëriñ Saaliw, ku ko xamoon xamoon taxawaayam ba nga ni kenn yéesegu ko, ñépp ñuusuñ ko, mu ngi taq ci seen xol, ndax xamoon ni meloon ci yoon wi ak lim doon jariñ ci yoon wi. Ndax nee na foo ko mës a gis rek da ngay dund sëriñ Touba ci sëñ Moustapha. Lii ñëw dolli ko waat ci. Nee na sëñ Cheikh nag moom li mu gën a seetlu ci moom, ba fi sëñ Moustapha jógee rek la seetlu ne sëñ Cheikh moom bëggatul dara. Nee na loolu moom seetlu na ko ci sëriñ Cheikh, te nee na ñi nga xam tamit seetlu nañ loolu ci moom. Nee na kon nag ñi ngi leen di ñaanal bu baax. Nee na sëñ Xaadim nag ci lay tëje waxam. Nee na keroog ba fi sëriñ Saaliwu Mbakke bàyyi ko, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii tey ba mu ko taxawoo ba noppi fii ci biir kër gi, nee na yaakaar ne loolu mi ngi ci band yi ba ni nga ni sax, ndax nee na booba président Abdoulaye Wade mi ngi toog ci wet gi. Sëriñ Muntaxa wax ne ba mu mettit loo demuk sëriñ bi ba noppi, daan ne waaye nag sëriñ Cheikh moom suñum xel dal na ci moom. Nee na loolee rek nag loolu la ñuy wax ci sëñ Xaadim mii. Nee na wóor na leen ne lépp lu way juróom doon def dara du ci wàññeeku, ndax yar na ko ci, tàggat na ko ci, toqin na ko ci, te pasteef bi mi ngi ci moom. Rakam yi ci des yépp tamit noonu la leen sëñ Seex toqantele. Nee na kon amuñ ci ak tiit, amuñ ci ak jaaxle, wóor nañu ne lépp day gën a baax. Waaye nag ñépp nañ xam ne yan bu diis lañu yor, ndax sëñ Seex kat bi fi sëriñ bi di bàyyi ko booba sëñ Seex daaray boppam ëppan na 1000 nit. Loolu nag yaakaar naa ci yoonu murit Cheikh Mouhamadul Moustapha moom lañ wax ne moo ko mas a am wala lu ko jege ak sëñ Saaliw ñoo ko mas a am 1000 nit ci seen daara, 1000 dongay laxasaay ci seen biir daara. Nee na mën naa am nag lu mu xamul, waaye ci li ñu xam Cheikh Mahamadul Moustapha ak sëñ Saaliw ci loolu lañ xaman ci ñoom. Nee na ba nii nag mu fi bàyyi ko jege na 5000 nit, kon yokk na ko lool ak lim fi defar lépp te wàcce leen, te ñépp moo yor seen dund, yor seen koddaay, moo leen di faj. Sëriñ daara bu ci am ngénte moo lay ngénteel, ku ci am soxna moo la koy defal. Nee na kon loolu yan la bu diis, te li ki yéeme lépp da ko sellal rek, def ko ixlaas, bëggutoon sax ku ko xam, daaw ko waxtaane sax. Li mu yanu moom mii da ko ci daan yërëm. Nee na président Macky Sall mas na fay ñëw 2016. Nee na booba moom mii mi ngi toog Poroxaan. Nee na président di Macky Sall di waxtaan ak sëñ Cheikh, di waxtaan ci mbirum daara ji, bay waxtaan ak moom daara ji li ñuy jëfandikoo ci café. Nee na sëñ Cheikh ne ko lii nga wax day, président Macky Sall ne ko lii nga wax day état sax attanu ko. Te nee na sëñ Cheikh kenn musta gis fenn ab leetaram, te alal joo xamante ne day jóge ci nguur tamit. Nee na démb rek ba fi meetar ma dikkee ñeg ñëwee mi ngi koy nettali, mu di ko fàttali bis président Ablaye Wade yónnee ne day jaale si sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou Mbacké Boole ca 25 millions.
Ma ne ko xaalis bi téye ko.
Nee na sëñ Bass nee na ma ne ko xaalis bi moom téye ko. Nee na booba moom Ndey Saaxo ñoo àndoon. Nee na ñoom ñaar ñëpp a ngi dund, kon loolu mbir mu neex a leeral la.
Ma ne ko xaalis bi téye ko nag du ko jël.
Nee na ma ne ko xaalis bi moom téye ko ndax sëñ Seex du ko jël.
Comme dafa bëgg a ñëw.
Comme nag nee na dafay bëgg a ñëw, dinaa fa dem waxtaan ci ak moom.
Kilifa yu bari fa.
Nee na keroog ba mu fa demee kilifa yu bari la fa fekk. Nee na sëriñ Maam Moor moom sëñ Murtala ma nga fa, sëriñ Seexum sëriñ Abdul Xaadir ma nga fa, sëñ Moustapha am sëñ Abdul Xaadir ma nga fa ak yeneen kilifa yu bari. Booba kër ga dafa fees dell, waxtu guddi la woon. Nee na mu wax sëñ Seex ne ko dama laa soxla. Nee na sëriñ Seex woo ko ci saal ba ca biir. Sëñ Moustapha woo ko ci saal ba ca biir. Nee na mu laaj ko lu mu doonoon.
Laa dinañ dafa bëggoon a ñëw bu jiyee ci El Hadj Ba.
Nee na ma ne ko Abdoulaye Wade de moo waxoon ne dafa bëgg a ñëw bu jógee ci Alaaji Baara, dafa bëgg a jaar ci yow. Bu jógee ci sëñ Seex jaar ci yow. Nee na mu ne tekk ba ci yàgg. Mu ne ma nee ko njaal mi moom matu ko. Nee na ndax ñaar rek moo mën a am: muy ñëw ngir sëñ Touba wala muy ñëw ngir sëriñ Saaliw. Nee ko bu fekkee sëriñ Touba ko tax a jóg, bu demee ki sëñ Alaaji Baara mel na ne gis na ñëpp. Bu fekkee ne dafa ñëw ngir sëñ Saaliw, bu yemee ki sëñ Seexum sëñ Saaliw mel na ne gis na ñëpp.
Bu fekkente ne daa ñëw nag.
Bu fekkente ne daa ñëw nag ngir bëgg a tas yoonu murit, man yoonu murit moom kenn du ko tas di jaar ci man. Lii moom nee na moom moo ko dund.
Sëñ Cheikh mi itam.
Nee na sëñ Seex mi itam.
2011.
2011.
Dafa doon gane si Bustaan.
Ablaye Wade dafa ñëwoon di ko ganasi ca daaraam ja nekk ja tudd Bustaan.
Bañ ne suba la.
Bañ ne suba la, mu yónni maître Madické Niang 200 million, waxtu guddi, xam naa ay 11 heures ci guddi. Booba daanaka xaw nañoo tëdd, ngir bëggoon suturaal ko. Nee ko bëgguma koo indi, waaye dama ko bëgg a jiital ndax sama àddiya la. Sëñ Seex ne ko sant naa ko, gërëm naa ko,
Ñoo ko def ci yitte réew mi.
Waaye nag nee ko 200 millions yooyu na ko delloo ci yittey réew mi. Nee na maître Madické Niang forcé sëñ bi, forcé sëñ bi, forcé sëñ bi. Sëñ Seex mujj ne ko
Da ngay sonal sa bopp.
Da ngay sonal sa bopp rek, waaye xaalis bi na nga ko delloo,
Ndax nee nga damay gane si.
Ndax nee nga président daf may gane si.
Li ma war def ci ngan bi lépp def naa ko.
Li ma war a def ci ngan gi lépp def naa ko.
Bu fekkee xaalis bi mooy jox la.
Bu fekkee ne xaalis bii may jox nag, bu ma ko jëlee, Day mel ni kon day dem ci ab restaurant di jëndi.
Ci restaurant di jënd. Moo tax mos a lekk alal
Nee na moo tax sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou musta lekk alali nguur.
Mënoon teqantal la.
Nee na nag ku mën na teqantal la.
Xaalis bay jëm ci jumaa yi.
Xaalis bay jëm ci jumaa yi ak yay jëm ci daara ji
Yooyu jëm ci yeneen yi muy dimbalee nit ñi.
ak yay jëm ci yeneen yi muy dimbalee nit ñi, na ko sëriñ Saliou daan defe rek.
Loolu xam naa ci lu bari.
Nee na jataay beeka laajut, waaye yooyu xam na ki lu bari, ndax lim xam ci moom dafa bari.
Sant waaye di ko ñaanal.
Waaye nag nee na ñi ngi koy ñaanal bu baax, sant nañ ko bu baax te ñi ngi koy ñaanal bu baax.
Wóor nañu ne.
Te nee na wóor na leen ne làq na ngërëmal Sëriñ Touba, ndax mboolem njaboot doomi Sëriñ Touba yim jamonoonteel ñoom ñëpp làq na seeni ngërëm. Nee na ko nag loolu doy na sëkk, rawatina nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Nee na moom seen diggante dafa xóotoon lool. Nee na néew nga nga toog ak sëñ Cheikh 15 minute te waxu la dara ci sëñ Abdou Lahad. Bari na lool lu mu xam ci sëñ Abdou Lahad. Moom mii bari na lu mu xam ci sëñ Abdou Lahad, ci sëñ Cheikh la ko xamee.
Ñoom ñëpp nag laq na seen ngërëm.
Nee na ñoom ñëpp nag laq na seen ngërëm. Nee na comme waxat na ko démb te jataay bi day bëgg a yàgg.
Nee na xanaa li muy def rek mooy di soññi dongay tarbiya yi. Nee na nañ xam ne kat Sëriñ Saaliwu daana wax ci mujj gi ne Sëriñ Tuubaa day lim mujj a digle mooy dee leen jàngal ndaw ñi, di leen yar te di leen toqi ci liggéey. Nee na ñett yooyu muy wax nag, bu ci benn mënta ñàkk, na yar bi. Nee na kon yéen dongay tarbiya yi, lii ngeen di def, lim ci bëgg a nett li, yéen yéen a ko gën a xam, ndax moom nee na ci sëriñ bi la ko déggee. Nee na sëñ Saliou ba mu mettee lool muy door a tàmbali liggéey bi, ba mu ne damaa jàpp ne lii sëñ bi daf ma cee liggéey loowut, dama cee liggéey loowut, ba mu ubbi gaal ga. Nee na xam na ne ku mel ni sëñ Xalil moo koy gën a mën a leeral lool mbindum sëñ Tuubaa moom dajal. Nee na kon tarbiya moom yëfi yoon yi yépp la, waaye sëñ Saliou moom da cee am xaas. Nee na kon loolu nañ xam ne loolu nag mooy li fi des ci yoon wi. Loolu tamit mooy li nga xam ne moo téye yoon wi. Bu doon ak nguur la, nee na dañuy wax ne dongay tarbiya yi ñooy militaires yi, ñooy gendarme yi. Samihna wa atahna. Nee na kon nag loolu ñëpp a koy def, yoon wépp a koy def, waaye nag daa mel ni yéen waa kër sëñ Saliou loolu seenub cër la. Kon nag mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba, di ñaan ci barkeb sëñ Saliou, di ñaan ci barkeb sëñ Cheikh moom sëñ Saliou mii fi bàyyi ko, ndax sëñ Cheikh moom amutoon jenn yitte ju dul loolu. Kon liggéey boobu mu sumban te jële woon ko ci sëriñ Saliou, fii liggéey bi toll, Yàlla na dem ba weesu ko lu bëree bëree bëre, ba yéene yim ci amoon, ndax la mu yéene woon kat, nee na moom mii mën na koo wax tey. Sëñ Cheikh Saliou daf ne woon dafa bëgg daaraam yépp, fu ci ne mu investir fa loo xam ne dana mën a yor donga ya fa nekk yépp, ndax xam ngeen ne yan bi diis na lool. Loo xamante ni dépassé donga yi rek dina ëpp daanaka 100 million par weer. Loolu xam ngeen ne ñépp attanu ko. Kon nag képp koo xamante ni da ngay def lu baax wala nga yéenee jëf-jëf ju baax, na ngeen xam ne liggéey boobu ku ci def sa alal wala sa dërëm wala sa taxawaay, na nga xam ne loolu moom sànkoo ko. Lebal nga suñu borom loo xam ne bu la ko fayee. Nee na la sëñ Moodu Bousso Dieng moom sëriñ Fadilu Mbàkke daan wax naan, su ma xamoon ne lii la ma sëriñ Fadilu Mbàkke di fayee, kon lu ma ko jëfal rek dinaa ko xeeb. Nee na kon taalibe yépp nag nañ maase, ñi aju ci kër sëriñ Saaliw gépp ak ñi nga xamante ni ay soppay sëriñ Saaliw lañu, ndax sëriñ Saaliw murit yépp a ko bëgg, jullit yépp a ko bëgg, Yàllaa ko defal loolu, tawfeexam la. Kon nag nee na na ñépp gën a jàpp ci liggéey boobu. Lu ci waaye doon def rek, na nga xam ne sëriñ Touba nga koy defal, sëriñ Saaliw nga koy defal, sëriñ Seexum sëriñ Saaliw nga koy defal. Sëriñ bi nee na kon mi ngi jeexale foofu ay kàddoom. Nee na mi ngi wax sëriñ Amsatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad ne ko na ñaan bu baax te ñaanal rakkam yi toog ak magam ji ci biir kër gi te nekkee fi jataayub sëriñ Saaliw, ak sëriñ Xaadim mii nga xam ne moo fi nekkee jataayub sëriñ Seexum sëriñ Saaliw ak rakkam yépp. Suñu borom faj seeni aajo. Nee na moom nag sëñ te ñaan du ko xëccoo ak yow tamit mukk. Ne ko nee na daal Nga dimbali ko ngir Sëñ Tuubaa, bañ cee teg benn baat rek, ñaanal leen te ñaanal mbooloo mi. Ndax nee na yow lax nga ngërëmal Cheikh Abdoul Ahad, lax nga ngërëmal Sëñ Saliou Mbacké, te sa kilifa yépp tamit ku ci ne liggéeyal nga ko ba lax ngërëmam. Kon loo dog rek Sëriñ Tuubaa dina la ci fekk si. Jërëjëf sëñ bi.